Ndax élection yi ñu jëm, ñu koy wax élection législative, dañuy tànn ndaw yi nga xam ne fa ñuy nattee liy doxal réew mi, ñoom ñoo ñu fay teewal. Loolu moo tax président Macky Sall tànnal ñu ñoo xam ne buñ fuñ dem ne Touba la ñu représenté, ku ko gis da nga xam ne ñii Touba la ñu représenté. Que le 31 juillet, képp koo xam ne yeew nga, bu la neexee demal wate ji ba pare doog a ñëw ndékki, ndax ci nawet lañ nekk.
Mooy nuyu sama doomu baay bu baax, honorable Matar Diop. Yàqoo ci dara, yaa ngi liggéeyal président Macky Sall fii ci département bi, muy lu ma wóor. Man moom, Yàlla dogal na ñëpp xam nañ ma, du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu nekkul ci sama xol.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa Kër Baay Laat, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Ndey Diop, mu joxal ñu ko dëkkandoom yi ak xaritam yi nga xamante ne bii dajale na leen fi. Jamono bii nag ñun dañoo soxla ñu jëm ci ay élection yu am enjeu. Élection bi tamit du élection président Macky Sall, élection ay ndaw yu ñu war a représenté ci Assemblée nationale la ñuy tànn. Kon nag ma bëgg au soir du 31 juillet ngeen voté liste bi massivement. Matar, position bi mu nekk ci liste bi, assemblée la jëm bu ci Yàlla rek àndee. Ñu ngi ko koy ñaanal nag mu nekk ndam lu ko jig. Doon kon maa ngi leen di sant. Ñun la jot si, ñun ñooy dem di leen utal lu ñu leen di indil. Léegi nag loolu mënul ñàkk tamit ci doxalinu àdduna. Il faut am ñoo xamante ne bi dañuy nekk fenn, ngeen nekk feneen. Fañ leen nekkal nag, buñ sañoon lañ fay jële di indi ci yéen di ko fa fekk. Donc mooy élection yi ñu jëm mu am solo lool pour ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Donc ñu ngi lay dénk soxna yéen ñi fi daje, bu ñu sañoon jox leen kàddu ngeen wax, mais comme da ngeen di xaar mbooloo te ñëwagun, mën nañ leen bàyyi ngeen eggali seen activité. Bu mbooloo bi ñëwee, ngeen waxtaan ak ñoom, xamal leen ne leen wax ji mooy dem voté ji, du leneen. Waaw, wax ji mooy dem voté ji, fexe ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Fii c'est pas la première fois ñu ñëw fi. Kon buñ fi ñëwee nit ñi dajewuñ, ñun xam nañ ne dajalekatu mbooloo nga, xam nañ ne tamit mbootaay yi nga jiite déggal nañ la te dinañ la jàppale. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye biñ leen nuyoo ba noppi, di dalal gan ñi, di nuyu Matar ak soxna Ami ci sun turu mag yi fi nekk. Dafa am ñoo xam ne dañoo yëkkati seen kàddu ne ay mag lañ. Sun mag yi fi nekk, ñu ne ñoom ay mag lañ, dañoo yor seeni bët di xool, gis ñaar, Ami Mbàkke ak Matar, ñu yaroo fii, ñu boote leen fi, ñu jàngee fi. Matar, noo ngi ànd ak sunuy doom, Ami, noo ngi ànd ak sunuy doom ak sunuy soxna ak sunuy mag ak sunuy rek ne ci seen ginnaaw, te bilaahi duñ leen wor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk daral, mbokk guy mbind, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Ma bëgg nag ngeen xool joxoñu sëñ Muntaxa bi, parce que ku ñu booleeg Serigne Touba dalay fat, te ku Serigne Touba fat doo fanaan biti. Victoire bi na ci murid rek seen loxo, ndax bëgg ak bañ day gañe. Dama bëgg nag bés buy gañe, ñun sunu xorom dem ci cin li. Waxuma nag waxu zaahir, ndax élection bi fi jaar président gañe na ko, ak même buy perte Touba. Kon li ko sëñ Muntaxa ne boole naa la ak Serigne Touba, waxi dëgg àqan la. Ngeen koy dooleel nag mooy seen carte yi au soir du 31. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñi nga xam ne ca bëccëg ba léegi ñu ngi fi toog di xaar, di leen masawu coono yéen ñi nekk ci terrain bi boobu ba léegi. Gis nañ coono yi ngeen di dox, ndax lu ngeen ci dox rek dugal nañ ko ci groupe bi, te lu ngeen ci dugal rek seetaan nañ ko. Waaye ndam li ngeen di wut, yal na leen ko Yàlla may, barke sëñ Fallou. Nii buñ demee ba nga xam ne nii ne ñii ma àndal ñëpp bàyyi nan itam, man sama benn carte bi foo mën di nekk ci Sénégal njaay gi rek, yow yaa ko moom, Mbàkke Bàll, ndax lii démb la du tey. Jërëjëf.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk Kër Baay Laat, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Li amoon solo wax ngeen ko, dañu jëm ci lu am solo muy ay élection. Élection yi nag di élection législative, maanaam ñuy tabb ay ndaw. Ndaw yi nag, lan moo tax ñu leen di tabb? Pour que Li nga xamante ne bii mooy ay soxla askan bi, bu ñu demee ci Assemblée nationale fa ñuy natte gafaka réew mi, ñu mën leen faa lanaam. Dimanche bii di ñëw bu dellusee, ngeen teel a yeewu dem voté ji, ñibbisi waat toog ci seen ay kër. Voté bi nag, bu ci Yàlla àndee, ni ngeen koy defee mooy xool bulletin yi, tànn ko, xàmmee ko te ràññee ko. Bulletin baa ngi nii. Kon nag suñu bulletin bii bëgg nañ ngeen voté ci ndax ñu bokk ci ndam li. Soxna Fari, maa lay sant.